Yénne kàddu yi ci jataayu kilifa yi toog. Kilifa yi toog nag ñoo ŋànk daayiratu Muxaddamatul Xidma bi nga xam ne ñoom lay liggéeyloo ca Touba, muy jumaa ja ak lu ca aju. Ne lu ca aju nag bokk na ca morgo bu mag ba, bokk na ca barab ya, muy barab yu njëkk yi di Husnul Maab ak barab yu mujj yi di Baqiya, ak lépp loo xam ne mooy xoromi jumaa ja, la koy sàmm, lay tax ñu ba def ci orma ja ca war ak sell ga ca war ba mu dëppoog barab ba, ñoom ñii la koy liggéeyloo. Ñoom it ñu di def yitte ji ca mbar jëpp, fuñ ci toll it ñëw leeral ko fañ toll, lañ ca weesu, sàkku ndigal ca la ca kanam, xalaat yi ñu ci am delloo ko ci sëñ bi. Waaye alhamdulilah am nañ ci tawfeex, ndax xalaat bi ñu mas a wax sëñ bi, sëñ bi rafetlu na xalaat jooja, bisimilah rek leen ca wax, ñaanal leen ca. Loolu moo waral jataay bii ñu defaat tey. Jataay bi nag leeral nañ sëñ bi fi ñu weesu, wax nañ ko xalaat yi ci kanam. Xalaat yi ci kanam nag ji ci njëkk mi ngi delluwaat ci lépp ci lislaam, lépp delluwaat ci diine. Te tënk ba tey mi ngi jëm ci wàllu can gi ñu war a can soxna soo xam ne dañ koy labat ngir war ko booleeg borom këram. Can googu ñu gis ci mbindi sëriñ bi ak ci ndigalam ak ci ndénkaanem ay jamonoom mu digle woon ci 200, mag ña doon ci def, doon ko def 200 yi ba àgg ci ay jamono sëriñ Fallu ak jox ay ndigal ñi mu doon taxawuloo wàllu diine ja, ñu def seeni gëstu, def seeni xayma ba la 200 mënoon ba ko sëriñ bi santaane. Jamono sëriñ Fallu yooyu 3000 moo man loola. Sëriñ Fallu joxe woon 3000 yi, ne nañu joxe can gi 3000 yi. Ñu demaat ba jamono yi ñoom ñii ñu gëstuwaat seeni gëstu ba gis ne la 3000 mënoon ba ko sëriñ Fallu digle, 5000 moo ko man fi mu ne ak 200. Biñ ko leeralee sëriñ bi, sëriñ bi ne kon kàddu yooyu nañ ko yëkkati, jullit yëpp ko bokk, ndax loolu mbirum lislaam la. Lislaam lu ñu ci wax jullit yëpp lañ koy boole. Moom kàddoom bu koy yëkkati lislaam a koy tax a jóg, ni ki nga xam ne sëriñ Tuuba taxaw lislaam rek ko taxaw na jóg. Kon sëriñ bi lu muy yëkkati lu nekk taxaw lislaam mooy tax loolaa jóg. Laabiire ga cay nekk jullit ñëpp la koy yéenee laabiire. Kon lii mu wax da ko sant jullit ñi ngir doxinu lislaam gën a mën a sell, gën a rafet. Ginnaaw ak caan itam dimbale soxna sa ñuy yóbbu mu am lu mu dimbali ko fa mu jëm, bokk na ci la tax lislaam di ko santaane. Kon itam ñu xool ne soxna si lii buñ ko ko joxee dana ko dimbale fa mu jëm, dana tolloog lañ santaane woon. Loolu moo tax sëriñ bi nañ yëkkati waat kàddu yi leeral ñëpp ne loolu ñii biñ ko ko waxee jubóo na ci ak ñoom, ànd na ci ak ñoom. Kon mi ngi joxe ndigal li, te ndigal lépp ndigalu lislaam la, ndigalu taxawu lislaam la, ndigalu rafetal doxin rek la. Loolu la sëriñ bi waxoon nañu wax leen waaw.